Nun ñii dëkk Firdawsi, ñi fi dëkkul ñoo leen nekkal Firdawsi. Démb la woon màggal gi, ñu ciy sant Cheikh Ahmadou Bamba mi jara sant. Njaal benn gi nii laa koy doxalee, waaye ca mujj ga duma ko ni doxalee. Dafa am lu ñuy tudde rajaz, am lu tudd wesar. Mi ngi mel ni nga naan at mbaa nga naan weer. Ñun ñëpp war a sant ku tedd ndax ku ci nekk ci nun am nga barke. Rawante naag nag wil daanu mu xàll duun ñi ko tedd ki baaxe mbootum kun fa yakun. Baara firnde la ci, magam firnde la ci, Amin firnde la ci, Modou Tubaab firnde la ci, Xaadim Tubaab firnde la ci, yaa Moussa firnde la ci, yeneen journaliste yi itam firnde lañ ci. Kon woy yi doy na, naa ko yemale fii, fas yéene wax wax ji te bañ a yem fii. Mu mel ni wax ji àndut ak takki lu net. Di jéggul itam col gi ci ñi mu xaw a bett. Artistiquement laay waxe, man artiste la bu mag a mag a mag a mag, artiste la. Ni ma doone poème rek bopp ku tedd ki, noonu laa doone artiste bopp ku tedd ki. Maay bi gën a mag ndax maa nekk ca kaw, tudd fa Ahmadou, nekk fii di gaw. Ma ñëw ci wesar, ginnaaw bu ñu ziyaaree kilifa kilifa yi, di kilifa ñi dul ay kilifa. Kenn kee yàgg na ma tudd turam, alif lam mim nun taa maqsuuta xaaf alif rédu yanara baa keef mbaa alif mim baa keef mbaa alif lam baa keef yanara fi Tuuba mashriqan. Damay faral di wax ne bu ma nee Serigne Mountakha, jël naa ñii dugal ca miim ga. Cheikh Mouhamadul Mountakha, Mouhamadou ñaari miim la. Da ngay jullit yépp dugal ci benn miim gi, jël murit yépp dugal ci geneen miim ga, jël ñi dul jullit duñu murit dugal ca xaaf ga, ndax barke ba yóbbaale leen, sowe leen. Turu al Muntaqa dafay sowee, ndax li muy symboliser ak li muy signifier, xaraf wu ca nekk projecteur la, fa lëndëm ñëwee mu mën laa leeral fa nga jëm. Ci jamonoy taalif la ñu nekk, ma bëgg ñëpp xam loolu. Démb wane na ko ca fa ma feeñee, dañ ko daan wooye benn dëkk ñaari gaar. Waaye du fa yem nag, da ngeen faa tàmbalee, ndax li ma fa juddoo, ngeen fa jógee yéen a nga jëm Louga, ngeen fa jógee yéen a ngi dem Saint-Louis ak feneen ak feneen ak feneen ak feneen. Bu réew mi dajee ngeen dugg Afrique, bu dajee ngeen dugg nag ci pays, le reste du monde, pays après pays. Pour lan? Lu ko waral? Moom moo waxoon boromam ni ko na nga yërëmee jaam ñi ci man, sa bindeef yi, sa yërmande nañ koy jote fii ci man. Moo doon yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Moo tax boo demee ci yaa rahmaanu yaa rahimu fekk fa irham jami al wara. Yenn saa yi ma dégg ku Wax taalif mu mel ni ni ma koy waxe bokkut ak ni ma koy bindee, waaye aayul. C'est l'intention qui compte. Ni ma koy bindee, man mi ko bind képp, ni ma ko bindee, man mi ko bind képp, man mi ko bind képp képp képp, li ñu ko war a waxe man képp maa ko ne ma ne à 100%. Yow mi ko bindul noo ko mënee baax, c'est l'intention qui compte. Ma bëggoon rek di ko ñaan murid yi, moo xam murid bi la, moo xam murid saadix bi la, moo xam murid saadix bi wa nabil la, ñetti murid yooyu ñépp laa koy ñaan. Ku ci munta mokkal bu wolof nga jéem a mokkal bu français mbaa bu anglais mbaa bu espagnol, ndax lumière lumière la rek, ca ci langue boo ko mën a mokkale rek boo ko waxee borom jot ci. Ndax itam nanu settantal moom ba mu jógee ni day liggéeyal yonent bi, ci nan jëlul gopp dem ca tool yi nan dugub ji yonent bee ko moom, déedéet, ay toolam bu ne wa fii basaatiini udimul hasda, toolu imaan a tax muy wax, toolu islaam a tax muy wax, toolu ihsaan a tax muy wax, ila xad bi nabiyil xasda, waaye wa fii basaatiini udimul hasda. Ñetti tool yooyu ñoo di ay toolam, mooy niyatul xayri wa xawlul xayri wa fi'lul xayri, yéena lu baax di ko wax di ko def. Xasaa itam yi li mu tagg yonent bi, li mu tagg alquran, li mu kennal yàlla di wëndeelu fépp ci àdduna bi, na muy wëndeeloo ci arasa kursi yu mu ni ñuy wëndeeloo ci àdduna bi. Mu tànn ña mu tànnoon ca démb ñu koy delloo njukkal. Man nga caa tudd Serigne Moussa Ka, Serigne Mbaye Jaxate, Cheikh Samba Diarra Mbaye ak ñeneen ak ñeneen ca booba jamono. Waaye man nim lim ma baaxee ak façon bi ma koy defee jamono yee bokkul. Moo tax man ni ma koy defee man dong, gis ngeen ni ma tàmbalee te binduma ko fenn, man dong la ko jagleel, bindatuma, damay wax muy jub. Kon maa war a gën a sant. Ndem defal na lu ne ku ne, ñiy bind ci moom defal na leen lu ne, di leen inspiré nu ne. Waaw, man mu defal ma automatisme boo xamante ne bii nu mu dikkee nu ma ko joxee rek ma jàllale ko ni sans contestation. Kon maa war a gën a sant ñëpp. Démb ba ngeen ba 99 yi matul itam mat na, ndax c'est l'intention qui compte. Ba mu ne maddal yàlla husna wa maddali zayat la ci teg, man yéen maddal yàlla husna wa maddali zayat man di yaqulu haaka xabla maddi yat. Husna jooju kat moo taxoon man leen démb fexe leen ba 99 poème yu bokkul génn, mu demee na mu demee ngeen génnee, ndax itam programme ba na mu demee la tax 99 yi nuru lu manqué mooy temps ba, ndax bu fekkee ku jël benn dañ lay bàyyi ba nga eggale ko, day jël ay minutes, day bari. Lii kat la, waaye góorgóorlu ngeen ba def 45 ci suba gi, defaat 21 ci ngoon gi, muy 66 di Allah. Kon mat na, daa nuru lu manqué fekk mat na. Te bu ëllëgee day tax, bu ëllëgee day tax chronogramme bi day tax bu ëllëgee ni ngeen koy tegee da ngeen di xam kenn ku nekk, bu ngeen ko calculer kenn ku nekk ñaata minute la war a def. Donc boo jëlee taalif boo xamante ni bi day ëpp 3 minutes, 4 wala 5, te temps bi du ko moyee, boo ci waxee 3 vers wala 4 mu doy. Loolu yëpp système la. Waaye nag bu leen fàtte ni di ngeen di soog a door ci loolu, comme kuy soog a door nag moom, waaye teewul rek gis ngeen de ni mu demee. Waaw, bu ko defee ñoom jëwriñ Fall maa leen tudde woon wil daanu mu xaladun. Cheikh Mouhamadul Mountakha ni ma sama njaboot, samay doom, te doom ñaar la, doomi xol ak doomi deret, ni ma tudde leen wil daanu mu xaladun. Te man fàtte woon naa ne ñoom maa leen ko tudde woon. Nga xam ne loolu sëñ Mountakha moo ma ko delloosi. Barki Dembo Njaay yàggul matul sax weer, Xam nga doonte gént la itam rêve. Ah, alayhi salaatu wasalaam bi mu daataan feeñ, maamam da koo gént. Gént daal yàgg na fi. Rêve nag mi ngi dépendre ci ki ko gént ak lan la rêve bay interprétation bi nu muy demee ak ci ban waxtu la ko gént. Waaw, interprétation yi day négatif wala day positif, ça dépend ci kiy interpréter rêve bi. Man nag ku tedd ki moom wax dëgg yàlla du ma jàpp ne rêve la. Leer na ma ni daal defal na ma lu mu defalul kenn. Loolu moom ni ma leere ni lii gant la, noonu la ma leere. Bu ko defee nu koy sant nu ne Kara Lumière xew artistiquement, culturellement, maaj bi war a révolutionner danse pàccanga ki bebop bebop ki fecc yi xew rek, deux pas, trois pas, quatre pas, yooyu yëpp kenn gënuma koo xam, kenn gënumaa xam ballon mbaa bal ñu koy jongleek terrain baak joueur yeeg demi centre ak avant centre ak ailier gauche, ailier droite, défenseur, dara ump ma ci, demi volée, ras de terre, dara ump ma. Ba demee ca boxe ba noonu, nga dem ca judo kaay noonu, nga dem ca karaté kaay noonu, ñu waajale ma nu ne ni ma nag yii yëpp du dara, lii mooy dara. Noonu la ma ko tedd ki def. Li ma defal man képp la ko defal, doone ñaar amul fenn. Fi ma jaar kenn du fa jaar. Ba téere bi génn, livre soxna bii pare ba mu génn, dina ko annoncé ci fan yi. Daf maa ber, je suis distingué. Du caagee nag kañu mbaa tagg sama bopp, déedéet, ak cant la. Gis ngeen Serigne Moustapha Saliou daf koy wax, nee na nite tubaab ba koy def, nee na murit dof la baaxoo. Nite tubaab ba koy def, mbaa tubaab bu ñuul bu complexe. Waaye sama tubaab yi bokkuñu ci. Waaw, Modou waxal ma benn taalifu français, jàkkaarloo ak ñoom, jógal taxaw, jógal taxaw, jàkkaarloo ak ñoom.
Général Bamba nee na son exil parsemé de miracles inversa le cours de l'histoire. Auréolé de victoire, tous fondèrent en lui leur espoir. De son retour du Gabon, Wolof, Naar, Sarakolé, Alpulaar, tous l'accueillirent avec ferveur en scandant car, car. La vérité triomphe toujours de la force, hormis pour les ignorants. Car les anges sont les boucliers de l'allée de Dieu contre les méchants. Une des preuves la plus éclatante, connue de tous au Sénégal, des millions de pèlerins qui déferlent à l'heure du Magal. À celui qui vient contredire ceci, contente-toi de sourire et continue de suivre la voie de Borom Touba sans faillir. Jërëjëf Cheikh.
Tabarakallah, jërëjëf Modou. Waa Bara.
Jërëjëf Serigne Touba. Généralu Bamba nee na ku tedd ki bëccëgu dara gàmm nga wane say mbir te doon na mbir yoo xam ni moo gën a kawe ay mbir. Yóbbu nañ la fu nekk te teewul ngay gën di tal sa borom te teewul ñu dugal la ci ab néeg samp fa ay rab te kenn du ko buub. Leeru yàlla fekk la fa ak Maam Jaara moo bari daraja te moo bari daara.
Baax na, baax na Bara, yooyu dafa ma xaw a metti moo tax. Baax na, ngeen may ma tuuti ma continuer rek. Taalif yi dama ci dul man lu bari nag. Waaw, bu ma ci dégloo benn vers wala ñaar damay doyal ndax ni mu demee la. Damay ñëw rek ci dellu ci li ma waxoon. Sénégal yi yëpp laay ñaan, góor jigéen mag ndaw, surtout ñi seeni doom nekk ci jàngukaay yi, primaire ba université, daara ju mag ji.
Bu ma soyoon kenn ku nekk xiirtal sa doom ci taalif yi ñuy tàggee ku tedd ki Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasoul, notre sauveur ici-bas et dans l'au-delà. Njukkal li ñu koy delloo, ngeen xiirtal seen doom yi, kenn ku ci nekk donte benn vers la, moo xam en français, moo xam en anglais, moo xam espagnol, moo xam langue bu mën a doon. Ndax bari na ci parents yoo xam ni seeni doom duñu leen jàngal arabe, duñu leen jàngal wolof, français rek lañ leen di jàngal, daf ci am. Te taalif yi moo tax ñu koy def ci langue yëpp, bëgg mu tase nu nekk. Ñun dañuy ñaan ku tedd ki li mu daan bind, malaayika yi di ko jël di ko yóbbul aras ak kursi yu tagg yii ñu koy tagg, topp xasaay di jëm foofu. Te leer nañu ni noonu lañu koy defalee it. Waaw, ndax la ma hayaati lil hayaatillaahi la wax. Bu mu ne rafantu tawhiid yi li rabbi samad wa quttu am daahi ila muhammadi la. Musta génn diggante Yàlla, yonent bi, alquran. Li ko ci fekk fekk ko ci. Ba ci kun fa yakunu bi bam sachin mina rabbil habibi ilal abdil mahbubi. Mu tàmbale ko kataba rabbi lahu anniya muhib li zikrihi wallahu kulliya yuhib la wax. Mu des lan? Fii jamono toll, fii Afrique toll, fii Sénégal toll. May fàttali savant yi ñi dañu réer, ñu fàttaliku li kilifa gi wax ca jamono yee ci dëkk bu tedd bee di Touba. Ñu tàmbalee réflexion yi, processus la, étape par étape, court, moyen et long terme. Bu ku nekk nekk ci sa roq rek, bu ñu def loolu. Boole gi nu boole, gi nu ko tedd ki boole, def nu silk. Nañu fas yéene nekk silk mais al jawahir. Ndax kat fii axbaar yi sarair gi tàmbali naa ko, mooy révéler les secrets. Révélation bi tàmbali na en commençant par des poésies. Lu nekk akuk dëggam. Am na ñuy wax ne dëggu genn, dëgg genn la. Waaw, dëgg genn la, ndax mooy dëggu Yàlla gi. Waaye nag day jur ay dëgg. Lunette yi ma takkoon akub dëggam, bi ma ko tekkee tekki gi akub dëggam, lu nekk akub dëggam. Waaye comme ñun vérité relative, ku nekk ñun ñëpp ko bokkale, nañu respectante te tey tolérante, parce que bokkunu ay façon. Li nag na ma jigéen ñi baal, bu ko kenn interprété négativement col gi, couleur yi, déedéet. Man damay communiquer nuit et jour la, adduna la ak àjjana. Ndax kii def may santal ku tedd ki, man lu ma neex sol, lu ma neex laay solo. Waaw, ndax am na ci nit ñi ñoo xam ni dañuy xoolub col, war na koo sol, waru koo sol, bii jigéen a ko war a sol, bii góor a ko war a sol. Ah, Yàlla de ba muy jëlee Adama àjjana di ko indi fii, indiw ko moom rek, kam ko boolee loon la ñoo bokk ñun. Kon jàppee leen ko Adama ak Hawa. Waaye bu dee ma ne nag moom guddeeg bëccëg laa koy interpréter, adduna ak àjjana. Waxuma adduna ak alaxira de, adduna ak àjjana laa wax, pour mu leer. Waaw, noonu laa koy firee. Xam ngeen li ñuy tuddee nag ay élection ak i candidature. Man candidat alxadimiya la, candidat alxadimiya la. Candidat alxadimiya moom du jongante, mais am na droit wut candidat buy jongante. Ngir mu leer, candidat alxadimiya moom wut a jongante, waaye nag am na droit wut ñuy jongante, ndax li muy citoyen te du étranger, muy citoyen sénégalais ba noppi nekk responsable, moo tax mu cee am droit. Am na loo xamante ni bi Mamadou Niang dina leen ko leeral ca kanam.
Bu ma noppee moo di politique yii fi xew ak nii muy xewee dina fi mus a xew yi ci réew mi. Parti yëpp dina mus a tas ba mu yem ci ñetti parti, ndax ñetti parti doy na, ñetti parti doy na. Bii wax dëggu Yàlla gi ak bi ko dul wax ak bii alterné, bu biyee mu wax ko, bu biyee mu bañ ko wax.